Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan bu fekkee abonné goo leen, ngeen abonné ci seen bi te histoire bi ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Lii benn dëkk la woon, Fatou ak Modou doon ay jëkkër ak jabar ci dëkk bi. Ñoom ñaar ñii fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nañu toll. Suñu borom dogal sëy dox seen diggante ba ñoom ñaar ñu bëggante. Mais def na 15 at ba ñu sëyee ci dëkk bi, mais boobu ba léegi amuñu doom. Kii di Fatou loolu metti ko lool ba mu toog di xalaat li ni mel, di xalaat moom mi ndax dina am doom ci dundam, ndax yàgg na lool bi mu duggee ci sëy bi, boobu ba léegi amul doom ci dëkk bi. Yamul ci loolu, waa dëkk bi dem nañ ba naan kii di Fatou dafa ay gaaf, Fatou dafa jaasiir, looloo tax mënta am doom. Ay moroomam yu mu sëyandool ci dëkk bi ñëpp am nañ ay doom, mais kii di Fatou boobu ba léegi mënta am doom. Loolu saa su ne mi ngi koy dégg ci dëkk bi, loolu metti ko lool ba mu taxaw ak kii di Moodu di boroom këram di jooy ci li ni mel. Moodu am na lu ko metti ci biir xolam, mi ngi koy dëfal te di ko xamal ne ko Fatou, doom Yàllaa ko yor, doom siñewuñ ko ci sëy. Gis na bu ñëwee rek sant rek kañu war, ñun nañu delloo lépp ci Yàlla te xam ne bu ñu waree am doom dinañ ko am. Lii bu mu tax nga toog di jooy ci li ni mel. Mais kii di Fatou saay bu wéetee mi ngi xalaat li ni mel, affaire yi metti ko lool, di xalaat moom mi ndax dina am doom ci dundam. Li muy dégg ci dëkk bi metti na lool ba mënatu koo dund, looloo tax fu mu wéetee rek mi ngi xalaat lii. Ba benn bis kii di goroom taxaw ak moom ci digg kër gi di ko xas ci li ni mel, te naan ko yow mii di Fatou, boo mënta am doom wax ñu, ñu xool keneen ku ñuy takkal suñu doom ji ngir rek mu mën a am doom, ndax man balaa may génn àdduna bëgg naa gis sama sët ci kër gi, te yow boobu ba léegi mënoo am doom ci kër gi. Sa moroom yi nga sëyandool ci dëkk bi ñëpp am nañ doom ba càddu, yow mënagoo am sax benn doom, ëmb bu yàqu sax amagoo ko ci kër gi. Fatou li muy dégg metti ko lool, muy jooy ci li ni mel. Jëkkër jaa ngi koy defal saa su ne, di ko delloosi, di ko xamal ne doom Yàllaa ko yor, mais kii di Fatou nangul dégg lu ni mel ci lii ko jëkkëram di wax, ndax moom doom rekk la bëgg am, ndax jamono ji li muy dégg ci dëkk bi metti na ko lool ba déggatul sax lii jëkkër ji di ko xelal ci li ni mel. Saa su ne Fatou day jooy jooy yu metti lool, dangay dem sax ba jàpp ne Fatou mi gëmatul Yàlla, ndax ci jooy yi jëkkër ji dafa naxa nax ba sonn ci li ni mel, tàyyi na ci Fatou mi, ndax xamal na ko saa su ne ne ko doom Yàllaa ko yor, mais kii bëgg naa am doom ci li ni mel, ndax li muy dund metti na lool. Ba benn bis kii di Fatou muñ ba mënatul muñ, mu toog ak jëkkëram gi di Moodu ne ko Moodu, sonn naa ci dëkk bi, mënatuma muñ, dama bëgg nag lii ma lay wax nga fekk ci ma ci, ndax man mi dem naa ba mënatuma génn fenn ci dëkk bi, fu ma génn rek ñi ngi jël ay kàddu di ko teg sama der gi, sonn naa lool te man mii sëy rek ka ma tax a jóg. Léegi nag lii dama bëgg nga dimbali ma ci rek te Yàlla tax. Moodu, dama bëgg ñu dem uti doom ca hôpital ba, su ko defee ñu jël ko def ko muy suñu doom. Moodu kontaan ci li ni mel, ndax bëgg na kii di Fatou am lu ko neex, ndax coono gi muy dund ci dëkk bi metti na lool. Ci noonu la Moodu d'accord ci li ni mel, mu ne ko nag wante daa am luy ñuul ci biir, dama bëgg doom jooju kenn du xam ne ñun ñii dañ koo jënd ji ci hôpital ba. Sama biir bi laa bëgg ñépp jàpp ne doom ji ci la jóge, dama bëgg jël ab leket ak ay morsa takkee ko sama biir bi, nekk ak moom ci dëkk bi fii ak 9 mois. Su ko defee waa dëkk bi yépp dinañ xam ne man mii dama ëmb. Bu 9 mois yi matee ma xëy nga yóbbu ma hôpital, buñ demee ñu lijjanti fa doom. Su ko defee waa dëkk bi yépp jàpp ne man mii maa ëmb, maa wasin ci li ni mel. Rek Moodu am lu ko bett lool ci lii ka Fatou wax, ndax metti na lool jabaram li muy dund ci dëkk bi, mais lii mu ko proposé tamit xam na ne lii du dëgg du yoon, mais moom bëgg na lu neex soxnaam ba tax ñemewul sax àddu benn baat ne ko mënta nekk déedéet. Moodu ne ko Fatou, man bëgg naa la lool, ba loo bëgg rek bëggale naa la ko, lii nga may sant metti na lool, mais bëgg naa lu la neex, ndax gis naa li ngay dund ci dëkk bi metti na lool, ba tax fekk si naa la si, dinaa la jàppale ci lii nga bëgg. Ndeem am na ay risque nag, mais pare naa pour dund lépp ngir rek nga mën a am jàmm ci dëkk bi. Ñu xëy suba, kii di Moodu commencé ko jàppale ci li ni mel. Fatou taxaw tiim ko, Moodu sukk jël ab morso ngir rek takk ko ci biir bi, ngir biir bi mën a junki. Su ko defee waa dëkk bi yépp xam ne kii di Fatou Moom mii daa wonu lor. Ci noonu la ko Moodu di jàppale ci dil bi mu commencé ci dëkk bi. Moodu defal ko ba mu baax. Ñu dawal ay fan, waa dëkk bi yépp commencé gis ne kii di Faatu daa wannu lor. Ñëpp am mbégte ak kontaante ci li mel. Faatu ànd ak Moodu di doxantu ci dëkk bi ngir mën leen a won ne man mii di Faatu te ngeen ma doon wax lu ne, teg sama der bi lu ne, tey jii won naa lor seen kanam. Ñëpp a ngi koy seetaan, am mbégte kontaante, di réccu ci der gi ñu doon yàq, di réccu ci wax ju ñaaw juñ doon teg ci deram bi. Moo doon ko lëng ànd ak moom ci dëkk bi. Faatu am kontaante lool, kii di Faatu kontaan lool ci li ni mel. Ñii di mbokki Moodu ñoom ñëpp kontaan ci Faatu ëmb bi mu ëmb ci dëkk bi. Ñoom ñëpp ñi ngi taxaw ak moom am ci mbégte ak kontaante. Mais Faatu depuis ba mu commencé lii ba léegi, kii di Moodu mësu koo sori benn yoon, ndax day bañ mbir mi yàqu ba ñëpp xam dëgg gi. Moo tax saa su ne da koy jege ci wetam, bañ rekk kenn xam li ni mel. Benn bis kii di Moodu toog ak moom ci seen néeg ngir rek mën a waxtaanee li ni mel. Moodu koy xamal ne ko Faatu, lii de ba nga ko commencé ba léegi yàgg na, kenn xamagul li nekk ci ginnaaw. Mais Faatu, man ragal naa, tiit naa ci li ni mel, mbaa duñu xëy bis dëgg gi feeñ. Bu boobaa fu ñu jëm? Man sama der dina yàqu ci dëkk bi, ndax man jox nañ ma cër ci dëkk bi, ñëpp ma respecté. Mais lii nga ma dugal Faatu, bëgg lu la neex rek moo ma ci dugal. Mais jamono jii tiit naa lool, xaw ma fu ñuy mujj ci li ni mel. Mais fexe rek ba dëgg gi du feeñ. Faatu, maa ngi la koy ñaan, lii nañ ko continuer ba mu jeex, ndeem commencé nañ ko te mënatuñ ko arrêté. Faatu ak Moodu ñuy continuer di wéyal seen dund ci dëkk bi, di dox di ànd fu ne ci dëkk bi. Ñëpp am mbégte kontaante ci seen couple bi ak ëmb bi nga xamante ne dëkk bi yëpp ñoo leen ko yéene. Ñu dawal 9 mois, Faatu ne Moodu danga may gunge ma dugg ci oto bi, mu mel ni man maa ngi waaj a matu, su ko defee ñu mën a jëm ca hôpital ba, mën a lijjanti xale bi indi ko ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Faatu mel ni kuy bëgg a matu, jàpp biir bi. Moodu dimbali ko ci leen mel, ñoom ñaar ñu dugg ci oto bi ngir wan a jubali ca hôpital ba. Laata ñu yegg ca hôpital ba, kii di Faatu dindi na li nekkoon ci biir bi ngir rek mën a dem kii di docteur bi mu waxante woon mën koo jox doom bi. Ci noonu lañ toogee kii di docteur bi ñuy wax ak moom ci yan pexe lañuy jaar ba am doom ci hôpital bi te kenn du ko yëg. Noonu la leen indilee benn xale buy door a judd boo xamante ne yaay ji yëgul tinul, ngir rek ñu mën koo jël mën a génn hôpital bi balaa dara xew. Ci noonu lañ ko téewee ngir mën a ñëw ñibbi seen kër. Kii di Faatu ak Moodu bi ñu yegsee ci dëkk bi, ñëpp a leen teeru ci li ni mel, ndax seen doom ji ñu indi tey ñëpp xam nañ ne kii di Faatu jaasirul, mën naa am doom. Ñu boroom moo ko dogal woon, tey jii am na doom, ñëpp am mbégte kontaante ci li ni mel. Faatu bég lool, jëkkëram ji tamit bég ci li ni mel, mu taxaw ci wetam di ko soutenir, di ko jàppale. Dëkk bi yëpp di leen tàccu ci doom ji ñu am tey. Ci noonu lañ ko ngénte ngénte lu rëy lool ci dëkk bi, comme ngénte taaw la, waa dëkk bi yëpp booloo génn ñu ngénte ko ngénte gu rëy lool, kenn manqué wu ko, ñëpp ñëw fekke li ni mel. Kii di Faatu ak Moodu tuddee seen doom ji Jaara, doom ji tuddee nañ ko Jaara. Ñu dawal ay at yu bari lool, kii di Jaara suñu borom dogal mu màgg doon xale bu jigéen bu taaru lool, rafet, ku ko gis sopp ko lool ci dëkk bi. Moom mii di Jaara nduruwul dara ñii di ay waajuram, mais ñëpp sopp nañ ko ci dëkk bi ndax taaram. Mi ngi taxaw kii di yaayam ci dëkk bi, yaayam am kontante ak mbégte lool ci doomam ji di Jaara. Seetlu lañ Jaara mi depuis bi mu màggee ba xàmmee, moo yaay ji saa su ne dañuy xuloo rek, duñ mës a juboo, kenn xamul lan moo nekk seen diggante. Mais ñoom ñaar ñi duñu toog jataay ba jóg ci te duñu xuloo, kenn xamul lan moo waral li ni mel, lu nekk seen diggante kenn xamu ko. Ba benn bis kii di Faatu suñu boroom dogal benn miracle ci kawam. Faatu mi nga xamante ne toogoon na ay at yu bari mënatul am doom, ba teg dil ak boroom këram ngir rek mën a am doom, looloo indi Jaara fii ci dëkk bi. Tey jii nag suñu boroom may na ko mu won lor ci lu ko bett lool. Faatu won la lor ci dëkk bi, ñëpp amaat mbégte kontante ci doomam bi mu wan muy ñaareelu doomam. Moom am na mbégte ak kontante ci li ni mel, li mu doon yàkkamti yëpp ba dem wuti doom bu mu jurul, tey jii suñu boroom jox na ko doom boo xamante ne ci biiram bii la ko juree. Am na ci mbégte ak kontante lool. Kii di Moodu di boroom këram yéemu na lool ci li ni mel, doom bi ñu xaar ay at yi yàgg lool.
Tey jii suñu boroom jox na leen ko, am nañ mbégte ak kontaante ci li ni mel. Ñu dawal ay weer, kii di Faatu wasin doomam ci hôpital bi. Noonu la uufee doomam, am mbégte kontaante, xam ne kii nag doomu biiram la, kii la jur ci biir biiram bii. Loolu mi ngi koy xalaat ci xelam, am mbégte ak kontaante ci li ni mel. Faatu depuis bi doomam bii ganesee àdduna ba léegi dafa mel ni ku faaleetul Jaara, toppatootu ko, lijjanteetu ko, xamul ci lu muy dugg, xamul ci lu ko dal, mi ngi ko seetaan bàyyi ko nekk ci doomam bii mu am. Loolu metti Jaara lool, ba benn jour mu taxaw ak moom di ko wax ci li ni mel, ne ko yow yaay, seetlu naa depuis bi ma amee rakk ba léegi lijjanteetoo ma, faaleetootoo ma. Ci noonu la ko Faatu ne ko yow dangaa xamul sa bopp, boo xamoon li ma xam di nga régler te yam benn place. Man mii dama laa jurul, su ma la juroon sama biir bi xam nga dinaa la lijjanti, juruma la moo tax. Rek kii di Jaara am lu ko metti, am lu ko bett ci li ni mel, xamul lii ka Faatu di wax lan la. Mu ne ko lan nga wax nii, danga maa jurul? Ah, mbir maa ngi doog a leer, li nga ma jurul moo tax faale woo ma. Man nag tey dinaa xam kan moo ma jur. Juróo ma moo tax boobu ba léegi li nga may teg ci dëkk bii nga di ma ko teg, boo ma juróon lii yëpp du am sama kaw. Ci noonu la kii di Jaara dawee dugg ci biir néegam, toog ci kaw lalam di jooy ci li ni mel, am lu ko metti lool ci lii ko yaayam wax. Foogoon na ne kii di Faatu mooy yaayam ci dëkk bi, mais tey xamal na ko ne ko juruma la, demal wëri kii sa yaay. Ci noonu la toogee di jooy. Kii di papa Moodu fekk ko ci lal bi muy jooy, moom it mu di ko defal ci li ni mel. Mu ne ko papa, wax ma kan mooy sama yaay, kan moo ma jur, ndax kii di Faatu ma foogoon mooy sama yaay nee na juruma, wax ma ko papa. Papa ñu ne ko déedéet Jaara, defal ndànk, sa yaay moo la jur, daa mer rek moo tax mu wax la lii, dalaa mer rek ak doomam ji mu am tey, loolu moo ciy joué, mais noppil, kii moo la jur. Kii di Jaara nangul dégg li ni mel, mi ngi jooy jooy metti. Noonu la kii di Faatu toog xam ne moom mii wax na erreur, wax na lu rëy. Ci noonu la taxawee di regretter li ni mel, ndax moom mii xam ne ne lii bu jugee kaw deram dina yàqu ci dëkk bi, te ñépp dañ jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram moom ak boroom këram, te boroom këram waxoon na ko li ni mel. Ci noonu la toogee di am regret ci li ni mel, di xalaat ne moom mii juum na ci kàddu yi mu wax kii di doomam. Ci noonu la mbir mi waree ci dëkk bi ba ñépp di waxtaanee li ni mel. Xale jigéen yaa ngi taxaw, ku nekk di am jaaxle ci lii xew ci dëkk bi. Kii di Jaara yaayam ne ko juruma la, ñoom ñépp ñi ngi xalaat ne kan moo war a jur kii. Ñépp nee nañ lii du dëgg, lii mënta nekk dëgg, Faatu mi moo jur Jaara, fii la ko ëmb suñu kanam ñu gis lépp. Jaara depuis bi ko Faatu waxee baat boobu ba léegi, su taxee ak moom, buy wax ak moom du ko tontu benn kàddu ci li ni mel, ndax daa am lu ko metti ci biir xolam, bëggul sax xool ko ci biiri bët. Kii di Moodu di papaam saa su ne mi ngi fexe nu mu juboo kii di yaayam, te xamal ko ne ko kii di sa yaay dafa juum ci li ni mel, moo la jur. Mais Jaara nangul dégg li ni mel, mi ngi jooy saa su ne. Dem na ba nangul lekkati ci kër gi, nangul wax ak kenn, day toog ci néegam rekk di jooy ngir lii ko waajuram wax. Xam na ne am na lu làqatu ci ginnaaw, ndax moom jàpp na ne kii juru ko, ndax bu ko juróon am na yu bari yu mu koy teg ci kër gi, du ko teg ci deram bi. Kii di Faatu mi ngi réccu wax ji mu wax kii di Jaara, am na lu ko metti lool ci biir xolam. Ci noonu la toogee di jooy ci kanamu jëkkëram, ndax xam na ne wax na erreur, wax na loo xamante ne mënatu koo réparer. Mi ngi jooy am lu ko metti, ndax xam na ne doomam ji dina ko ñàkk ci li ni mel, teg ci waa dëkk bi dinañ ko xamal, deram yàqu lool. Noonu la kii di Moodu xëy xam ne dëgg bi jot na pour mu wax ko, ngir rek mën a dimbali kii di doomam, ndax depuis boobu ba léegi nangatul lekk, nangatul naan. Ci noonu la toogee ak moom ngir rek mën ko wax dëgg gi. Ci la ne ko yow mii di Jaara, lii sa yaay Faatu wax dëgg la, moom juru la, mi ngi la jëlee ca hôpital ba. Dama laa yërëm, gis naa ne yow mii boobu ba léegi lekkatoo naanatoo, te mënumaa wax ak yow benn kàddu. Saa su ne danga may laaj kan mooy sa yaay, moo tax rek ma ñëw wax la ko. Pare naa nag ngir rek lépp lu tegu sama kaw ma tegoo ko, ndax lii maag sa yaay ñoo ko ànd def ko ba mu jeex tàkk. Ñun ñii ñoo la indi ci dëkk bi, juruñu la de, mais dañ laa indi wane ne ñun ñoo la jur, te ña ngi la jëlee ca hôpital ba. Rek Jaara amati leneen lu ko gën a metti, ndax la mu doon laam-laamee dëggalal nañ ko ko, xamal nañ ko ne ko juruñu la, muy jooy ci li ni mel. Ci noonu la Jaara demee ci hôpital ba ngir gisante kii di docteur bi defoon li ni mel.
Ci noonu la taxawee ci biroom ngir rek mu indil ko ay leeral ba pare wax ko kan mooy ay waajuram, ndax daf leen a bëgg a gis. Ci noonu la kii di docteur bi pare rek ngir mën koo jàppale ci li ni mel. Ndeem moom mii defoon na erreur ndax jël na doomu jàmbur joxe ko, yaayam wër ba sonn gisul, mais tey jii ñoom ñëpp pare nañ ngir rek lañu jëfoon di jëf ju ñaaw ñu fay conséquences yi ba mu jeex tàkk. Noonu la ko wanee kan mooy ay waajuram. Kii di Jaara fexe ba gisanteeg ñoom, xàmmeeku leen, ñoom it ñu am mbégte kontaante ci bi ñu gisee seen doom tey jii. Ay at wër nañ seen doom, ay at jooy nañ ko, tey jii gisante nañ ak seen doom. Jaara am na kontaante tey bi mu gisee kii di baayam ak yaayam. Ci noonu la police ñëwee ci kër gi ngir rek mën a déglu kii di Moodu ak Faatu ci histoire Jaara bii ngir mën a xam fan la dëgg gi féete. Su ko defee ku nekk lu war ci yow ñu teg ko sa kaw ba mu mat sëkk. Boobu jamono waa dëkk bi ñi ngi waxtaanee li ni mel, ñépp am mbettel ci kii di Moodu. Kenn xalaatul woon ne moom mii ndeem kii di Faatu bëgg naa am doom, mais moom mii kenn xalaatul woon dina dugg ci guuta gu mel nii. Ñépp a ngi koy joobe di waxtaanee li ni mel. Noonu lañ jëlee kii di Moodu ak Faatu ak kii di médecin bi indi leen ci tribunal bi ngir rek ñu mën leen a àtte ci jëf ji ñu jëfoon. Ci noonu lañ leen daanee ay ati kaso. Ndeem ñoom ñi dañoo bëggoon doom ngir rek mën a sauver seen der ci li ñuy dégg ci dëkk bi. Moodu bëgg lu neex kii di Faatu di jabaram ba mu fekk ci li ni mel. Tey jii yoon jàpp na leen, àtte leen, tëj leen ay ati kaso. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi, doom bokkul ci sëy te kuñ ko jox rek war ngaa sant Yàlla ci li ni mel. Kenn signéwuloon ne bu ma duggee ci sëy bi dinaa ci am nangami doom. Bu la fekkee ci biir sëy, xamal ne lu la suñu borom cëralee la. Yow mi ko amul, santal Yàlla te xam ne borom bi lépp lu mu def ci jaam bi mooy li gën. Bu mu tax nga xàddi, bu mu tax nga ñànki, te saa su ne del julli di ñaan suñu borom, ndax suñu borom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Moo tax saa su ne yow mi nga xamante ne bëgg nga am doom, bul dégg waxuma Sàmba, bul dégg waxuma Demba ba jëf-jëf joo xamante ne après dinga ko réccu bu dëgg gi feeñee. Bu la ko dara jalal. Wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Bu mu la tax nga jaay sa ngor. Nit ñi dañuy wax, boo demoon ba am 15 doom, teewul nit ñi dañuy ubbi seen làmmiñ di wax ci li ni mel. Jërë ngeen jëf.